Man de dama jàpp ni dañoo nekk ci mujjantalub woote yonente Yàlla Yusufa, te dafa mel ni ñoo ngi war a dugg ci woote bu bees boo xam ni dafa am beneen yonente bu war a ñëw, te yonente boobu de boo moytuwul ci ñun waa banu Israila la war a bokk.
Ay ci yéen, jóge leen fii, yéen ñépp dellu leen ci seen liggéeyukaay.
Li nga xam ne mooy suñu priorité mooy ñu aar dëkk bi.
Ndax banu Israil ñi ngi jokkook waa Xusiyin boobu ba léegi?
Waawow yow buur bi, te seenub lim day gën di yokk bis bu ne.
Kon na ngeen rey seen doom yépp ci année bii te ngeen bàyyi leen ci année ba ci topp, comme ni ko Firawna mu mag mi digle woon.
Waaye ci noonu ci la soldaar yi àndoon ak Firawna continuer ci di topp ndigalam mu leen digal ci ñuy rey waa dëkk bi ak di leen tooñ, waaye ñuy rey xale yi, góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi. Waaye ànd ak loolu yépp, loolu fekk na dogalub sunu boroom wàcc na te amul dara lu ko mën a teree am. Waaye kii mooy Imran, bokk ci sëtu yonent Yàlla Yanqub alayhi salaam, ak soxnaam si nga xam ni mu ngi tudd Yukaabit, bokk it ci sëtu yonent yi.
Waa banu Israila ñoom ñépp ñoo ngi sikk sàkk ni dafa am yonent bu bees bu war a ñëw, te ñépp a ngi sikk ni ci sunu askan la war a bàyyikoo.
Ñun duñ def dara, lépp bàyyi nañ ko ci loxoy Yàlla.
Te yow benn weer dong moo tere nga am doom. Bu fekkee ni doom ju góor nga am nag?
Bul jiitu coow lu yow Imran, comme ni ñu ko Yàlla mayee, moom am na kàttan pour sàmmal ñu ko.
Waaye Firawna ci noonu la continuer nekk ci li baayam nekkoon, dal di digle ñuy rey mboolem sëti yonent Yàlla Yanqub ak sëti yonent Yàlla Yusufa. Waaye ànd ak loolu lépp nag taxul mukk mu mën a taxaw ci kanamu dogalub sunu borom. Firawna dal di continuer ci mbon googu, di digle ci ñuy rey mboolem doom ak xale boo xam ni dafa bokk ci bani Israil,